Waa Pastef wala l'ex Pastef tey, naka nga ko jàngatee ba mel ni moom mi ngi jéem a sax di teg naan ay tuuma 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 wala dil bi lu nekk ci suufa yu ni demee, te moom mu bokk ci ñi daan sàkku ngir ñu libérer détenu politique yooyu, ëllëgëm ci wàllu géew politique bi, ban jàngat nga ciy def?
Khalifa Sall, bu nit ñi jàngee deal, bokk na si ñi ko jàngal waa Sénégal. Parce que accepter deal politique moo tax ñu génne ko ci kaso bi te leeral ko ñu dossier am, mu fexe ba candidature am jàll. Kon moom mënut a joxe leçon ci deal politique, parce que bokk na si ñi ko jàngal waa Sénégal. Bokk ci deal politique, Khalifa Sall mënut a weesu yow lañ lay toppee leeragul nga dem ci wàllu élection, nga dem ci élection. Lan moo seetal dossier am? Négociation bu mu bokkul, bu ko diaboliser moom, parce que moo jëkk commencé di def négociation bu kenn yëgul, bu ñi mu bokkal coalition yëguñu ko, ñi mu bokkal réew mi yëguñu ko, te dañu ko tuumaaloon ni moom dafa jël alalu askan wi. Xam nga Ousmane Sonko dañ ko tuumaal ci radicalisme, am yu mu nanguwul en tant que opposant, ñu teg ay tuuma ci kaw ndoddam. Mais loolu la xel gën a mën a nangu. Moom Khalifa Sall nag dañ ko tuumaal jalgati alalu askan wi, ay milliards yu waa Sénégal moom mu tegu ci kaw ndoddam. Et pourtant tey négocier na ba doon candidat. Kon côté boobu moom buñ ñu sonal fii nii, mënoo wax ni lëf daganul, dagan na démb, tey daganul. Bu ma concerné dagan na, bu ma concerné wul daganul. Beneen bi ci des muy Baye Moussa, gis nga ñii ñu teg loxo te di leen bàyyi, képp ku ko diaboliser ku nekk, sa militant ak sa waa parti def nañu lu tax ñu jàpp leen te jàpp ñu leen, def nañu li tax ñu teg leen loxo te teguñu leen loxo. Parce que ku mu ci doon def nga ay manifestation yoo xamante ni bii, Baye Moussa, bi nga koy def amoo ci woon autorisation. Police de la fa fekk ni la dakkalal li ngay def, police de la fa fekk ni la li ngay def duñ ko bàyyi mu jàll. Waaw, police bi la fekk foofu ni la li ngay def daganul te duñ la bàyyi nga continuer di ko def. Kon bu la police toppoon teg la loxo wala mu teg loxo sa ay militant, kon tey bu ñuy diaboliser bàyyi gi ñu bàyyi militant yu Pastef yi, dama ne ñoom itam def nañu lu tax ñu teg loxo seeni ay militant, seeni àndandoo, te teguñu leen loxo. Xam nga moo tax Sénégal tey dëgg-dëgg ki jëkk a yeewu, ki jëkk a yeewu da lay sàngaloo. Mais kenn ku nekk ci ñoom def nga loo xam ni waa Pastef yëguñu ci woon. Kenn ku ne ci ñoom def nga loo xamante ni bii waa Pastef defuñu ko woon, muy négociation bu kenn yëgul. Khalifa Sall moo ko jàngal ñi mu bokkaloon opposition bi. Waaw, Baye Moussa, nga foog ni tey Khalifa Sall li mu am, Aïda Mbodj amu ko, maanaam ci ouverture jëm ci kanam président Macky Sall, Aïda Mbodj am na ko. Nga foog ni Khalifa Sall li mu am, Habib Sy amu ko. Nga foog ni Khalifa Sall li mu am, waa PUR amuñu ko. Nga foog ni Khalifa Sall li mu am, ñeneen ñu bokk ci opposition bi, surtout te nekkoon ci coalition Yewwi Askan Wi, amuñu ko woon. Ah kay. Waaw, nga foog ni Khalifa Sall li mu am, waa PDS amuñu ko. Waa PDS jëkk a nekk ay dilkat yuy ñëw jaxasoo ci biir coalition Yewwi, fexe ba nax leen, Yewwi dooleel leen, ñu doon ay candidat, trahir leen bi ñu egg Assemblée nationale. Loolu mooy li tax bi ñu trahiré ba noppi, ñu amaat sañ-sañu trahir waa Yewwi Askan Wi, am ay réunion secrète yu ñuy def ci Assemblée nationale, ñoom président groupe parlementaire yi, te annoncé wuñu te yëgaluñu ko Birame Souleye Diop mi nekk président groupe parlementaire bu coalition Yewwi Askan Wi. Yooyu ay xeetu woor yoo xam ni mu ngi commencé am. Khalifa Sall bu fekkee moom mënut a tàccu te gën a demander, gën a exiger ñu bàyyi détenu politique yi, moom waru cee wax. Xam nga dafa am ay sujets yoo xam ni da ngay xaw a mal placé pour wax ci. Bu fekkee mënoo cee wax dëgg, da ngay mal placé pour wax ci. Khalifa Sall te mënoon na wax ni dafay exiger ñu dialoguer, dafay exiger ñu génne prisonniers politiques yi, dafay exiger ak nu ñu mën di waxtaane, mais réew mi am ak dal, ñu dem ci ay élection. Mais Khalifa Sall bu fekkente ni mun na négocier, dem Diamniadio akolaatonte ak Macky Sall, ca ngoon nga ñu génn benn communiqué bu ñu wax ni communication bu palais de la République ñoo gaawantu photo, génne photo Khalifa Sall muy akkalante ak président Macky Sall, uniquement pour indi jiixi jaaxa ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Waaye ñoom dañu fa demoon en tant que invité, Barthélémy Dias invité leen, ba noppi ni dañuy dem ci ay élection, ba noppi nañu bokk ci F24, Ñu dem ba ci élection, ba ci dialogue ba, Barthélémy Dias wóolutul ni maa ko initié, mais dootuma dem parce que awma terme de référence. Te yow sa njiit dem muy Khalifa Sall. Ñoom nañ doxal rek. Bu ñu eggee ci élection yi, daañu xam ci carte yi fan la leen Sénégalais yi teg. Nañ nangu loolu. Mos naa la ko fee wax ni la parti la boo xam ni benn numéro un la am, parce que boo nee numéro deux, ma wax la ni fan la Barthélémy Dias xam ci Sénégal bu dul Dakar. Électorat Sénégal du Dakar. Gis nga ñi nga xam ne ñëpp dañuy diaboliser négociation yi am, bu fekkee am na diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall, parce que dañu tiit Ousmane Sonko tooge toogaay ba mu tooge woon, nekkaat na mu nekke woon Sénégal, pour puusaat nit ñi. Parce que Moussa, xam nga nag ki nekk ci biir kaso bi, dooleem di gën a bëri, courage am di gën a bëri, ñi ko topp di gën a bëri, ñi ko gëm di gën a bëri, ñi yaakaar mu soppi réew mi di gën a bëri. Bu fekkee da ngaa tolloog moom mbagg, tolloog moom génération, boo amul xolub nangu dogalu Yàlla, ab kañaan mun na laa dab. Mais tey fii nii, bu fekkoon opposant yëpp dañu am benn démarche, muy démarche bu parti PUR ak démarche bu parti Pastef. Baye Moussa, man du ma wax nag ex Pastef, man du ma wax ex Pastef, parce que li capable pour tripatouiller suñu calendrier électoral, capable na dissoudre parti ci lu mu tegul fenn. Te bul fàtte ni dissoudre parti Pastef ba léegi dafa nekk ci loxoy justice, ba léegi dafa nekk ci loxoy yoon. Parce que toujours bul fàtte ni Aly Ngouille Ndiaye mii bokkoon ci nguur gi ànd ak Macky Sall, bokk na ci njëkk a xalaatal waa Pastef yoon bi ñuy jaar pour ñàkk ànd ci ñu bañ a dissoudre parti Pastef. Man du ma wax ex Pastef. Lu tax ñuy wax ex Pastef? Ku capable laa wax dàq datu élection yi, ñu capable bàyyi ba ci jour bi ñuy demee campagne nga soog a dàq élection, kooku capable nga ni ab parti existe to. Mais loolu mënut a tee parti bi existe. Gis nga fii, doxalin day jub ñu tàccu la, doxalin jubul duñu la tàccu. Gis nga ku mel ni Aïda Mbodj, kañ la nekkoon ministre, kañ la xam doxalinu nguur ak état ba muy accepté di jàppale candidature Bassirou Diomaye Faye? Am na ñeneen ñu fi nekkoon mieux placé pour teel a jëkk a annoncé seen candidature, ndax moom sax bu ñu woon mag laa, am naa expérience état, du ma tëb tëb jël samay bagage ñëw jàppale Bassirou Diomaye Faye. Mais dafay prôner changement pour ñu soppi système bi, parce que am na vision bi xale yi di xalaatee. Loolu la wolof di wax ni mag moom bu iñaanewul ndonoom deewam sedd, mais mag mu iñaan seen ndono set deewit ñaaw. Baye Moussa, képp koo xam ne da nga diaboliser libération bi ñu libéré ñi nekkoon ci kaso yi, parce que da ngaa duggul kaso. Aha, bul fàtte nag Baye Moussa ni am na ñoo xam ni bi ñu leen diggee dugg kaso dañoo jooy. Am na ñoo xam ni bi ñu leen diggee dugal leen kaso dañoo jooy, dañu salit. Am na ñoo xam ni bi ñu leen diggee daaneel seen parti dañu salit. Am na ñoo xam ni bi ñu leen diggee yeneen ci avantage dañu jaay seen ngor. Am na ñoo xam ne bi ñu leen diggee yeneen i avantage dañu ànd ci li saboté ay listu parti politique yi waroon a dem ci ay élection. Xaw ma comprendre nga fi may waxee wala déet. Am na ñoo xam ne bi ñu leen diggee Bakar Fego, noppi nañu ngir jaay coalition wala parti seen ay liste yu ñu bokkoon ngir dem ci ay élection. Xam nga bu ñu yóbbuwaat ci ñu fàttali histoire, waaye bi ñu demee ci élection législative yi, Baye Moussa, liste nationale majoritaire bu coalition Yewwi Askan Wi dañu dem ba koy déposer fi ñuy déposer, diggante bi ay changement am ci ba liste ba dafa forclos. Mais Déthié Fall dafa wax publiquement ni bi mu jëlee liste bi da koo teg ci loxo kan? Loxo militant wu Khalifa Sall, nan saarati, nu mu tuddati, kooku Khalifa Sall lay noyyee. Ci laa waxee ni Déthié Fall da nga am bàkkaar, mais Déthié Fall waat na publiquement ni dafa jël liste bi jox ko waay waa ji Sarr, nu mu tuddati, waaye xëy na internet yi daañu ma fàttali, mooy ki Déthié Fall àndaloon ba ñuy déposer liste yi ci élection législative yi. Kooku noonu nga xam ne ci loxoom la liste bi Ousmane Sonko jiite woon forclos, parce que moom moo Saliou Sarr, waaw góor waay naa Fall, Saliou Sarr la Déthié Fall jox liste coalition Yewwi Askan Wi, liste majoritaire bi Ousmane Sonko jiite woon. Liste baa ngi yàqoo ci loxob Saliou Sarr. Ci diggante Saliou Sarr ak fi ñu déposé liste yi la ñu dugal liste yi, xool xam ne liste bi normalul. Ki la saboté? Nga foog ni bu fekkente woon ni àndandoo ba rafetul, Saliou Sarr duñ ko laaj ay compte, duñ ko laaj ay compte. Te Saliou Sarr wéeru ci Khalifa Sall, yaakaaru ku du moom ci wàllu politique. Waaw, Sénégal yi noppi toog muñ loolu. Tey ñu ñuy wax ay àndandoo wala ay négociations yu sincère. Dañu xam ñoom ñun, est-ce que ñun xam nañu lan la ñu négocier? Est-ce que xam nañu ñun lan la ñu accepté ba ñu egg ci dem ci élection? Liste majoritaire bi Ousmane Sonko jiite woon, ñu saboté ko, Déthié Fall jox ko Saliou Sarr, Saliou Sarr dugal ko ci loxob ñi koy contrôler, ñu contrôler xam ni baaxul. Gis nga, bu ñu sonal. Fi may jeexale nag, c'est un peu émotionnel, mais Baye Moussa, na kenn ku nekk dem ñam kaso set. Képp ku ñu génne kaso nga ni niñ leen di génne dalul sama xel, waruñoo négocier ñu génne kaso. Man sa xol fan la féete jaaxal na ma. Bàyyi kaso méttiwul. Xanaa xamul leen ni dugal gi ñu dugal nit ñi kaso, am na ci seen i ay doom dee seen ginnaaw, am nañu seen i jabar tey seen ginnaaw, am nañu seen i wayjur tey seen ginnaaw, am nañu seen i kër tas seen ginnaaw, ay soutien de famille, ay père de famille, am nañu seen alal yàqu seen ginnaaw. Yow loolu loo ci wax lu dul applaudir ko sax te sant ko Yàlla? Dinaa la laaj fan la sa humanisme nekk. Dañu bàyyi caaxaan. Gis nga fii nii, ku fi tuumaal wala ngay bañ ku fi négocier, da ngaa négocier woon, gars yi ni patt di la seetaan. Khalifa négocier moo tax mu bokk ci élection, parce que li ñu ko toppee moom dañu ko condamné. Xam nga Sonko kenn condamné du ko, Diomaye kenn condamné gu ko, mais moom dañu ko condamné, dañu condamné Karim Wade. Waaw, ñi ñi condamné ba noppi nag te tuumaal leen jalgati suñu alalu askan, ñooñu ñooy contesté négociation yi. Ki ñu condamné gul te kenn tuumaalu ko sàcc alalu askan wi di négocier, yow nga da nga koy jéem a dingat ak di dingat ñi ñu génn ci kaso bi. Man daal ñii dañoo foog ni Sénégalais yi duñu xalaat. Ñi ay dof la ñuy jàppe. Baye Moussa, Baye Moussa, ñii ay dof la ñuy jàppe te ñun duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, waaw.
Dëgg la, jërëjëf mami, mi ngi noonu.
Macha Allah, jàngat bi am na solo trop. Nee naa saa su nekk rek, saa yu waxee rek, dafay daal di def, dafay ramasser li nga xam ne fa la situation Sénégal tollu tey. Baye Moussa, tey li nga xam ne tey El Hadj Mansour dinaa dugg na ci point yu bari.